Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, ñu ñaanal jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen, di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, ahlan wa sahlan, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi. Weer waa ngi noonu ngeen jàkkaar lool, gis nañ ko fii ci Jannatul Mahwa, mi ngi nii, ni leen ko waxee woon. Tey jii ku séntu danga koy gis. Di nuyu ñëpp, di siyaara ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Di sant sunu borom subhanahu wa taala mi ñu defal ñu gis ko ci jàmm. Ñaan sunu borom may ñu kàttan ak tawfeex ñu woor weer wi na mu ko diglee, te ngëneel yim ci digle yépp sunu borom defal ñu ko ci kàttanam ak tawfeexam. Di siyaare mbokki taalibe yépp rek, bàyyiwuñ kenn, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Weer wi ngeen seen noonu, ni leen ko waxe woon, tey jii dong la weer yi mën a feeñ ak bët, moom ngeen jàkkaar loolu noonu. Waxoon nañ leen ko, ndax mooy li xam-xam jàngale. Kon mu mel ni majorité islamique daanaka monde entier suba la ñu woor ci dimanche ji le 3 avril 2021, suba la ñu woor. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, di 14 ci burjul xamlu 1443 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom ngeen seen noonu. Kon suba ci dimanche ji di 14 ci weeru ci burjul xamlu, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Sénégal majorité bi suba la ñu woor, ñi tënku ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bangladesh suba la ñu woor, jullit ya fa nekk yépp. Indonésie suba la ñu woor, Malaysia suba la ñu woor, Pakistan suba la ñu woor, Chine suba la ñu woor, Iran tamit suba la ñu woor. Kon réewi jullit yooyu yëpp nga xam ne ñooy majorité islamique bi, ñoom ñëpp suba la ñu woor. Weer yi moom ngeen jàkkaar lool noonu. Ñuy ñaan suñu borom defal ñu tawféex, defal ñu ndimbal, nan leen ko waxee woon. Démb nag ci àjjuma ji may dellu fàttali ne amul kenn ci àdduna ci rond-point suuf si muy 550 millions kilomètres carrés ku gis weer wi ak bët, du benn réew nag. Loolu ma dellu di ko fàttali. Sénégal nag fii la weer wi tërsi, démb ci àjjuma fii la weer wi tërsi, te nun mun ñu koo gis ak bët, kon keneen taxul ñuy wax. Xummaana Pronaay mooy réewum arab mi gën a sori ci fenktalu jant bi. Maroc mooy réewum lislaam mi gën a sori sowu jant bi. Te ñoom ñaar démb ci àjjuma ji mun ñu woon a gis weer wi. Kon tey nu ko nit di gisee? Kon démb nu ko nit di gisee? Xummaana Pronaay mooy réew mi gën a sori ci réew arab yi, fa la jant bay njëkk a so, ndax mooy réew arab mi gën a sori ci fii jant bi fenke. Maroc mooy réewum lislaam ci réewi arab yi fu jant bi mujj a fenk. Ñoom ñooy réewum arab mi gën a sori ci fi jant bi sowe. Te ñaar réew yooyu dem ci àjjuma mënuñu woon a gis weer wi. Te Saltana Xamaan bi nga xam ne mooy capitalu Urdun mooy réewum arab mi gën a neex a gise weer, te dem ci àjjuma ñoom mënuñu woon a gis weer wi ak bët, mënuñu ko woon a gis ak appareil. Biir soxood yi amul benn barab bu weer wa neex a feeñ ak bët, ñoom ay appareil la ñuy séentoo. Imaaraat biir capital bi ak dëkk yu mag yi mënees faa gis weer, buñ koy séentu dañuy dem ca tafee si géej gi di ko fa séentoo, te ay appareil la ñuy yor te gis ko daf leen di të. Sultan Hammaan bi nga xam ne mooy ci géographie fi gën a neex a gise weer, ñoom démb gisuñu weer wi ci àjjuma ji, du ci bët du ci appareil. Kon nag na ko keneen di gisee. Saxoodiya, Arabie Saoudite nga xam ne seen population 30 million lañ, Démb la dëkk yee bari bari ak la gox yee bari bari, benn gox képp lañ ne ñoom gis nañ fa weer wa ci appareil, mooy ci benn télescope ak benn LCD caméra ci benn barab. Ñu dem wax ko waa maxkamal xoliya, ñu jokkoo ak famille royale bi, ñu ne leen wax leen ni ñu woor. Foofu la tege. Réew yu bari woo roy leen ca loola. Waa Tunis yi ñoom démb ci ajuma ji séntu nañ weer, gisuñ ko ak bët, gisuñ ko ak appareil. Waaye mufti ba Ousmane Batix moom moo wax ne ginnaaw soxna dee woor nañ woor ngir bañ a réeroog ñoom ci aj gi wala yeneen xew-xewi diini yiy ñëw. Kon ñi woor dem foofu rek la tege, ñu bàyyi ko xel. Kon ñoom dañu woor ci joxe ay ndigal ak xeet yu mel noonu, foofu rek la tege. Waaye daal ñu bàyyi xel ne tey jii la weer wi feeñ, di ndokkeel ñëpp nag. Sénégal nag ni ma ko waxee mooy fi la weer wi di tërsi, te démb ci àjjuma ji comme Sénégal mënu koo gis, amul benn réewu Afrique bu ko mën a gis ci àdduna ba àdduna jeex. Sénégal bu mënta gis weer, amul benn réewu Afrique, ndax fii la weer wi di tërsi. Sénégal la weer wi fanaan si ci réewu Afrique yi. Ginnaaw fi la weer wi fanaan nag te ñun mënuñu ko woon a gis ak bët, kon ay Gambie, ay Mali, ay Côte d'Ivoire, ay Nigeria, loolu ay caaxaan la. Sénégal bu munta gis weer, ndax weer wi fi lay fanaan si, weer wi fanaanul Gambie, fanaanul Côte d'Ivoire, fanaanul Niger, fanaanul Cameroun, fanaanul Mauritanie, Sénégal gii lay fanaan si. Démb ci ajuma fi la fanaan si, ndax fi lay mujj so, te ñun mënuñu ko woon a gis ak bët, mënuñu ko woon a gis ak appareil. Marème Kayre mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci wàllu astronomique ak équipe bi mu yor yëpp, démb ñoom samp nañ seeni xoolukaay te taxul ñu mën koo gis. Kon ku naan gis na ko yëmbal moom da ngay fo, loolu ay caaxaan la. Weer wi mënta tërsi ci yow, doo ko mën a gis. Ka nga xam ne moom tërsi wu fa mu koy gis. Réewi arab yi wóore yëpp tamit démb ci seeni ndigali kilifa lañu woore, waaye wóore wuñ ko ci gis weer wi. Yasalu anil ahilla, réew mu nekk am na heure bu mu fay fekk, heure bu mu fay so. Waaye fa man saxida minkumu shahra falyasumhu, mooy démb kenn gisul weer wi ak bët. Saoudia ak Égypte ak Tunisie ak Libye ak Émirats yëpp dañoo woor ci seeni ndigali kilifa, jël xibaar yi def ko ci internet bi mu agsi fii. Seen taalibe yi nekk fii nga xam ne asaka rek la ñuy dundee ak alal yi leen jox ci weeru koor, seen procès yëpp ubbeeku na, ñu jël xibaar yooyu daal cay sukkandiku, waaye kenn gisul weer wi ak bët. Weer wi ku ko tëg bët tey ci àddina, tey jii nga ko tëg bët, waaye du démb. Loolu tamit lu mat a xam la te mat a bàyyi xel. Kon ku gis weer wi tey jii nga ko gis, waaye démb moom amul benn mbindaa fon 7 milliards 780 800 millions yi ku teg weer wi ak bët ci 550 millions kilomètres carrés yi suuf si doon, kenn tegul weer wi bët ak démb, ku ko gis rek ci appareil. Te astronomique bi gën a mag ci àddina, kuréel gi gën a mag, ñëpp dàq nañ démb gis weer wi ak appareil ci réewi arab yi, moom mënutoon a nekk. Afrique gii lañu waxoon ne war na fee mën a nekk, waaye dana jafe, te Afrique moom gisuñ ko ak appareil. Démb ci àjjuma ji weer wi fii ci goxi Sénégal am na fi 20 minute ak 5, fi la gën a yàgg ci àddina, te mënuñu ko woon a gis ak bët. Yeneen réew yëpp ay 10 minute, ay maanaam ay 10 minute, ay 13 minute ak xeet yu mel noonu. Réew yi ba ci ngay génn réewu arab yi 20 minute ak 3. Sénégal képp la weer wi am 20 minute ak 5 démb. Démb Sénégal képp la weer wi am 10 waxtu ak 3. Yeneen réew yi ci des yëpp 11 waxtu, 10 waxtu kese, 9 waxtu la am ci seen jaww yi ba 7 waxtu. Kon weer démb mboolem àdduna bi Sénégal gi la gën a yàgg, ndax Dakar dafa dugg ci ndox mi te benn dëkk wala réew féetewul Sénégal fi jant bi sowee direct. Amérique képp moo féete Sénégal ci fi jant bi sowe, te daf koo koñu, daf koo koñu waaw, ci côté càmmoñ ci koñ bi képp Amérique moo féete foofu, waaye fi jant bi sowee nii amul réew bu fi féete Sénégal. Loolu tamit mu leer. Moo tax démb àdduna wërngal képp waxtu yi weeru def ci jaww ji fii ci Sénégal, minute yi mu fi def ginnaaw bu jant bi sowee defu ko ci benn réew. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Ñi woor tey jii ci ay caaxaan lañu nekk, bu leen ko waxee su leen ko ci ay caaxaan lañu ne.
Tey jii la weer wi feeñ, mi ngi nii ngeen jàkkaar lool. Lii la yonent bi santaane woon: bu ngeen ko gisee ak bët woor leen, su ngeen ko gisee ak bët woori leen. Waaye bu ngeen ko gisee ak appareil moom yonent bi waxu ko, saxaaba yi waxuñ ko, benn boroom xam-xam bu saxal ne gis ak weer ak appareil mën naa nekk amut. Dafa am loo xam ne ay caaxaan la rek. Te yeneen réew yi ñu annoncé naan gis nañu weer wi, ay kuréel la fa, du réew moo de. Kuréel ya fa nekk te bootu ci saxoode mi ngi mel ne Sénégal gi, wahabis yi fi nekk ak kuréel yi ñu lënkalool muy ibaadu yeeg tajamu diinil islaami ak alfalaax yooyu nga xam ne bu weeru koor jotee dañuy dem saxoodee di wuti alal pour koor gi ak di jële ay ndimbali asaka. Yeneen réew yi ngeen dégg yëpp ñu naan woor nañ, du jëmmi réew ma lépp de, kuréel ba fa nekk te mel noona ñoo sukkandiku ca loola. Te jullit yi ñi nga xam ne ñoo woor tey ñëpp boo leen dajalee motuñu 300 millions. Kon liy woor suba mën naa ñett te li woor tey, parce que liy woor suba mat nañu 1 milliard 500 millions personnes. Kon majorité boobu bu ñu ko xool ci diine jumhur suba la. Tey ñu néew a woor ci jullit ñi, loolu tamit nit ñi dañ koy jaxase, ndax réewi arab yi ñi ci woor ñëpp ak seen catégorie yi nekk ci yeneen réew yi boo leen dajalee matuñu 300 millions. Te soo boolee Inde ak Pakistan la fa nekk ci ay jullit moo ëpp li woor ci réewi arab yi tey jii ak yeneen seen kuréel diine yi nekk ci yeneen réew yi. Nga door dem Bangladesh, door dem Indonesia, door dem Malaysia, door dem Iran ak faneen ak faneen. Bu dee jëmmi Turquie tamit ñoom ci ay calendrier la ñu sukkandiku ne dañuy woor, calendrier la ñu sukkandiku dañuy woori. Turquie moom am na fanweeri réew yu ànd ak ñoom ca loola, nga xam ne ñoom amuñu problème weer, duñ ko séentu daanaka, calendrier rek. Loolu tamit dafay mat di xam. Imaaraat ba ñu séentoo seen weer ba pare ci teewaayu ministère bi dañoo wax ne séentu nañ ko, bu fekkee gis nañ weer wi ak buñ ko gisut, benn journaliste, benn télé, benn rajo bu mu ko wax, nañ xaar ndigalul buur bi. Ba mu joxe ndigal mu jaar ci benn Mohammed Ben Rachid mi nga xam ne mooy naib vice président, mu ngi ko wax ci misaal, mu door ko jox commission bi, mu jaaree tribunal, ñu door a joxe ci rajo yëpp ne suba la ñuy woor. Mu ne nag buñ séentoo weer ba xam feeñ wala feeñut, nañ xaar toog xaar ndigalu kilifa yi ba xam dañuy joxe ndigal ne dañuy woor wala duñ woor. Waaye daan li fekk loolu amul, benn télévision wala rajo amul sañ-sañu joxe ko. Xam nga Sénégal dañoo am liberté, télévision yi rajo yi lu leen neex la ñuy wax, dañuy gis ñaari toog gars yi tool fee toog fee sol seen pantalon yi gàtt yi ak seen koppate yi rek, ñu naan am na ñuy woor suba. Loolu amul ci réewi arab yi, parce que foofu amul démocratie, la fa buur ba saxal doo ngay am. Moo tax Imaaraat ba ñu séentuwee seen commission daarul xadaa li tahrir ru'yatil xilaal, dañoo wax ne ñi ngi séentu weeru, ministère a ngi nii toog ak ndawam, bu fekkee gis nañ weer ak buñ ko gisut, kenn sañu koo wax, kenn sañ ko joxe ndigal lu dul ndigalu kilifa yi. Kon ñoom ci ndigalu kilifa la ñuy woore. Arabie Saoudite Al-Xudayri ba nga xamee ne moom moo ne moo gis weer wi ca Sudayr, joxewul information bi direct ci télé yi ak rajo yi, daf ko yónnee maxkamal xuliya. Maxkamal xuliya xool xibaar bi ne gis nañ ko ci ay ab appareil bu nekk foofu ca Sudayr, te saxoodee gépp benn barab lañu wax ne fa lañ gis weer ci appareil. Maxkamal xuliya ba mu xoolee loola daa jokkoo famille royale bi, mooy Mohammed Ben Salman ak seeni ak jëwriñ ya fa nekk, ñu door a joxe ndigal, bind benn décret génne ko ci turu tribunal bi ne bu subaa na ñëpp woor ndax weer yi feeñ. Kon ñoom tamit ci ndigal lañu woor. Tunisie mufti ba mu séentoo gisul weer wi ak ñam ko àndal ñëpp, dafa joxe ndigal ne nañ woor. Yeneen réew yi leen toppandoo yëpp ñu ci bari ba ñu julli ajjuma la ñu waxoon ne dañuy woor. Yow yaa ngi julli ajjuma, jant bi soowagut nga jox la ndigalu woor, nga joxe ndigalu woor. Am na ay réew yoo xam ne ba imaam ba di julli ajjuma la wax nit ñi ne bu subaa dañuy woor. Tunisie am na koor goo xam ne ba mufti bay joxe ndigal booba julleegul takkusaan, ne suba la weer wi tàmbali, yow julleegul takkusaan di joxe ci wàllu weer. Te weer moom ci lislaam ci bés ci gis-gisu bët lay tege, waaye tege ci gis-gisu appareil. Loolu tamit ñu mat ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon nii rek la tëddee. Kon weer wi tey jii la feeñ, suba ci dimanche ji 3 fan ci weeru avril 2022 mooy benn fan ci weeru koor gi, di 14 fan ci burjul xamlu, di benn fan ci weeru koor 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy xam-xam, amut laneen. Man nag xam-xam yii yépp nag may wax nii amuluma benn intérêt, dama koy jàngale ngir ñu xam ne Sénégal amut lu ñu jëggaani. Ñun soxlawuñ lu ab réewu naar, amut benn xam-xam bu nekk ci réewi naar yi lu dul ne fukkam mi ngi Sénégal.
Sénégalais ñoo war a xam ne ñun amut lu ñuy jéggaane ci réewum arab. Amul menn réewu arab mu Sénégal gën ta baax ay nit, gën leen a baax ay kilifa. Réewi naar yëpp ci am nag. Sénégal ñoo leen gën ay kilifa, ëpp leen ay boromi xam-xam, ëpp leen xam-xam ci wet yëpp, xam-xam bu leer. Sénégal mu ëpp diine ci àdduna bi, ci réew yi. Kon loolu waruñu ko sàggane di déglu koo xamee ne moom asaka dong lay lijjanti ak ay ONG, di guddali sikkin, di gàttali tubéy, di sol ay koppati. Loolu du diine, du dara. Moo tax am na benn yoxoot bu wax bu yeggu daan ne ñoom bu fekkee am nañ ko ñu mbokkal ci àdduna bi, wahabis yi lay doon. Kon ñun jàngale xam-xam bi moo ñu ci ñor ngir sénégalais yi xam ne amut lu ñu jëggaani, amut lu ñu nawee kaneen. Waaye man xeeti xam-xam yi yëpp ngir bañ nit ñi di jëggaani donc, waaye man laneen ñoruma lu dul Sëñ Tuubaa. Man amul benn bëgg-bëgg ci àdduna bu may lijjanti baa lu may leneen, déedéet. Lu dul ne ma bëgg ñu xam ne Sénégal ku fi nekk amut looy wuti faneen, amut loo war a nawee keneen, lépp dafay am ba doy. Xam-xam bu leer naññ bu kenn du dindi. Waaw, ñu jàngal ko taalibe yi, jàngal ko mbokk jullit yi bañ xam ko. Bu ma ko jàngalee ba noppi nag damay dellu ci Sëñ Tuubaa. Man xam-xam bii may wax ak yii yëpp man sàkkuwuma ci dara. Waxuma la xam-xam yi sax, muy xam-xamu weer wi astronomique, muy xam-xamu faj, muy xam-xamu histoire, dara ñoruma ci. Dama ko jàng rek ngir ñu xam ne Sénégal am na fi, di ko jàngale ngir ñu xam ne Sénégal am na fi, waaye lenn ñoruma ci. Man la ma ñor mooy Sëñ Tuubaa, amul leneen lu ma ñor. Jaamu Yàlla yii may def nii sax muy julleeg woor, sakkuwuma ci dara. Dama koy def rek ngir ne Yàllaa ma ko digal. Bëgguma ci dara tamit, Yàllaa ma bind, moo ma sant ma jaamu Yàlla, ma di ko def, waaye sakkuwuma ci dara, sakkuwuma ci àjjana, dawuma ci sawara. Dama koy def ngir ne Yàllaa ma ko sant. Man bu amee lenn lu may baalu may sàkku Sëñ Tuubaa képp la, ak bëgg ko, ak wóolu ko, ak naw ko, ak yaakaar ko, loolu rek lay wut, wutuma leneen, wutuma leneen. Leneen lu mën a doon nag fu ko Yàlla yemale, gërëm naa Yàlla booba. Man ba ma gërëmee Yàlla yàgg na. Waaw, ba ma boole Sëñ Tuubaa ma xàmme rek laa gërëm sama borom. Moo tax bu julli jotee ma julli, bu woor jotee ma woor, def ko ngir ne Yàllaa ma ko digal, waaye wutuma ci dara. Bañ naa ko du ma jullee sax, du ma ñaan ngir dara, damay jullee ak sëlmal, sàbbaal, def ya ñuy def, noppi naa ci, gërëm naa Yàlla booba. Kon ginnaaw julleegu woor laa sàkkuwul dara, kon jëleel naa xeeti xam-xam yi, man dama koy jàngale rek ngir sénégalais yi ak nit ñi xam ne ñun amut lu ñuy jëggaani ci ak nit. Liñ am doy nañu sëkk, kenn mënuñoo nax ci àdduna ci benn xam-xam. Amut lu ñuy jëggaani ci benn réewu arab, lépp am na Sénégal ba mu doy. Loolu laa bëgg sénégalais yi xam ko, waaye man ñoruma képp. Man la ma ñor Sëñ Tuubaa, waaye du la neen. Julleeg woor daa koy def ngir ne Yàllaa ko santaane, sakkuma ci dara pour mu leer. Man gërëm naa Yàlla, tawxiid bi nga xam ne moom laa gëm ci sama borom, kooku Sëñ Tuubaa ko def ci man. Ba ma Yàlla bindee, fa ma war a jaarale ak na ma war a def, kooku gërëm naa ko ci ba noppi, sakkuma lenn. Fam na fa laay jëm ëllëg, fa laay jëm, wutuma ci leneen. Sëñ Tuubaa tamit topp gii ma ko topp, dama ko topp ngir bëgg ko ak naw ko ak wóolu ko ak sopp ko, du leneen, du leneen de. Kon nag xeeti xam-xam yi yépp may wax tamit du sama yitte de, wutuma ko ngir lenn. Sénégal yi laa bëgg ñu xam ne amut lu ñu war a jëggaani, waaye su ma ci noppee ba jàngale ko noppi naa ci, wutuma ci lenn. Te nag mën naa caa amee alal ni ko nit ñi di amee nag, diggante xam-xamu astronomie, xam-xamu faj, xam-xamu histoire ak yeneen i xam-xam, li ci nit ñi wut yëpp mën naa ko ci am, dama ko cee wutut gratuit, nit ñi mën cee jariñu. Man la ma ñor Sëñ Tuubaa, waaye du yii. Ñi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan kooru jàmm ak tawféex, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla nañu Yàlla gën a xeetal ci bëgg Sëñ Tuubaa, gën koo wóolu, gën koo sopp. Man bu amee ku may naw, baa ku may wóolu, baa ku may sopp, baa ku may naw, Sëñ Tuubaa la jëmmam, soxlawu ma leneen. Man ba ma Yàlla joxee defee ma bëgg Sëñ Tuubaa rek laa gërëm Yàlla, sant Yàlla, sama dund gépp sant Yàlla laa koy def, ndax boole gi ma booleeg moom, ma xam ko rek, bëgg ko. Bëgg googu tamit ñi ngi ñaan Yàlla mu di ko yokk saa su ne, waxtu wu nekk. Lu waay bañ Sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla def man ma bëgg ko ko. Waaw, lu waay di xool ci àddina nag wala ci mbirum Sëñ Tuubaa ba jàpp ne loola d'accord ci man, loola ca laa gën a d'accord. Kon nag la nga d'accord waxaale wu ma ko.
Maanaam ñiy contre yoonu murit ak ñiy contre ci Sénégal ñëpp lañ jàpp ne moo doxul bañ koy contre, man loola laa gën a bëgg, loola laa gën a naw, loola laa gën a wóolu. Kon la ca des waxaale wu ma ko. Te amul ci diggante asamaan ak suuf li fi nekk lépp yilif ko genn wëñ gu bàyyi ko Sëñ Tuubaa moom moo ko gënal ak wëñ. Réew mi Sëñ Tuubaa nekk tamit moo ma gënal mbooleem xeeti réew yi ci àdduna bi. Bu neexee nit ak bu ko naqaree mu jeex. Man Sëñ Tuubaa doy na ma sëkk, soxlawu ma leneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.